Ngeen jëf mbokki internet yu Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen actu du jour dañ koy daal di doore ak génnub àdduna kii di Mohamed Camara, ñu gën ko xam ci Momo Camara, nekkoon ca série Virginie. Denc nañ ko ni ki démb. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni nekkoon na acteur foofa ca série Virginie, nekkoon na ko ñu ràññee lool ca rôle bi nga xamante ni daf ko doon joué, nekk un élève assidu koo xamante ni fonkoon na li muy def lool, bëggoon na jàng bi. Moom nag Momo Camara daal dinay génn àdduna. Gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy xaritam yi nga xamante ni ñoom la bokkaloon bi les série, niñ ko taxawoo ni ki démb, gunge ko rek ci këram gu mujj. Ci lool nag, yenn ci ay témoignage sax jóge rek ci ñi nga xamante ni ñooñ la ëppoon lu muy nekkal ci yenn ci ay tournage foofa ca Marodi. Ñu daal di ci ràññee nag kii di Jaara ak sax ñoom Fatel, waaye tamit ki nga xamante ni sax moom moo di Toch. Kenn mënu koo tee, nangul sax wax ndax tristesse ak douleur bi nga xamante ni moom lay ressentir ci génnub àdduna kii di Momo Camara. Ki nga xamante ni nag moom mooy xaritam sax di Matar, gisuñu ko, waaye nag def na ay témoignage yu daw yaram di wax sax ci Momo Wade, na nga xamante ni sax noonu la ko doon contacter rek ngir ñuy jouer lii di PlayStation. Mu nekkoon xaritam lool. Ñoom nag daal nañuy ñàkk, xanaa rek di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Wax ci kii di Coura Macky ak sax kaddu yi nga xamante ni daal di na koy yëkkati rek, lool nag jëmal ko ci ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany ci feebaru ki nga xamante ne moom moo di Iran Ndaw. Ci fàttali nag, Iran Ndaw tëddoon na lu yàgg lool, daal di feebaroon sax ba jaaxal nit ñi. Léegi nag il se porte bien, daal dinay tane bu baax. Waaye nag kii di Coura Macky xaarul dara ngir daal di génn rek attaqué ki nga xamante ne moom moo di kii di Bougane Gueye ci feebaru Iran Ndaw boobu sax. Ci fàttali, ki nga xamante ne moom moo di Iran mu ngi nekk sax foofa ca D-Média, nekk fa rek ab prêcheur boo xamante ni Sénégal yëpp ñu ngi koy suivre rek. Moom Coura Macky nag amul lu mu yàkkul rek ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany. Waaye tamit ba mu jógee ci Bougane, bàyyiwul benn yoon kii di Sonko, comme na muy amee habitude rek di ko def, attaqué ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef di Ousmane Sonko, yàq ko lu mel ni xeme, di wax sax naan kii di Ousmane Sonko dafa bëgg Adji Sarr ba léegi rek. Récemment nag nee na mu daal di gis sax li nga xamante ne moom moo di tabaski bi ak sax couleur ba nga xamante ne moom la Adji Sarr sor, mu daal di gis sax Sonko daal di sol li ni mel. Moom nag muy fësal rek naan ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko dafa daal di bëgg Adji Sarr ba léegi. Loolu nag nekk ay révélation yoo xamante ni moom Coura Macky daal dina koy def. Bu ñu jógee ci Coura Macky, ñu daal di wax ci Soumboulou. Récemment gisoon nañ rek vidéo bi nga xamante ni daal dina koy def. Loolu nag jëm rek ci li nga xamante ni sax moom moo di dund gi ni mu chéré. Vidéo boobu nag mu ci wax rek kii di njiitu réew mi ngir mu daal di wàññi rek yenn ci ay denrées ak sax ni mu chéré rek ak ni jamono ji métti. Waaye nag vidéo boobu, gannaaw ba mu defee le tour des réseaux sociaux, mu mel ni nag benn apériste sax dafa daal di jot rek ci bile vidéo. Waaye nag amul lu mu yàkkul rek kii di Soumboulou, nekk soxna ci kii di Abdoulaye Diop Khass. Moom apériste bi nag amul lu mu waxul rek kii di Soumboulou, yàq ko lu mel ni xeme, dem sax ba koy tuumaal rek naan dafa daal di nekk ak joueur bi di Mbaye Niang. Loolu nag nekk ay révélation yu ñaaw yu doy waar yoo xamante ni waa ji daal dina koy def. Waaye nag kii di Bara Zero Stress nekk foofa ci réewum Italie génn rek gannaaw ba mu jotee ci les vidéo di wax sax ci ki nga xamante ne moom moo di Soumboulou. Moom Bara nag daal di koy défendre bu baax a baax ci vidéo boobu nga xamante ni daal dina koy def ak sax kaddu yooyu nga xamante ni daal dina koy yëkkati jëm rek ci cherté dund bi ak sax ni mu arto rek kii di njiitu réew mi ngir rek mu daal di koy wàññi ñiir ñi nga xamante ni sax seen loxo jotul seen ginnaaw. Kii di Fama Thioune di wuyoo madame Ndaw, nekk soxna ci Edu, moom nag la ñuy gis noonu mu daal di affiché wu rek gannaaw ba nga xamante ni sax relation ba daal dinañ koy nëbb ba kenn yëgu ko. Waaye nag ñu daal di marié rek, ñoom ñu leen di gis ñu daal di affiché wu bu baax a baax. Moom Fama Thioune la ñuy gis noonu. Ci fàttali nag, moom Fama Thioune, gannaaw ba nga xamante ni sax nekk na ab actrice boo xamante ni sax ràññee nañ ko bu baax a baax ci yenn ci ay production yoo xamante ni maison de production bii di Even Prod mu ngi koy def, bokk ko sax ak ki nga xamante ne moom moo di borom këram di Edou Ndaw. Moom Fama Thioune la ñuy gis noonu mu daal di affiché wu rek gannaaw ba nga xamante ni sax jamono ji madame Ndaw lay wuyoo. Keneen ko affiché.
Wu di Pape Cheikh Diallo, nekk animateur foofa ca télévision Futurs Médias, daal nay publier rek récemment ay nouvelle photo. Pape Cheikh nag daal di rek fësal yi les photos, internautes yi ak sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy safo rek ci ay comptam mu duppee PUDC, daal di nañuy rek commenter yi les photos nga xamante ni moom animateur vedette bu télévision Futurs Médias bi daal dina koy fësal. Coowal Nabou Dash ni ki démb, gannaaw ba ab site bindee rek ne dafa daal di divorce rek ci cinquième mariage am, moom Nabou Dash nag, gannaaw ba nga xamante ni bile information daal dinay wër rek lii di réseaux sociaux yi ni gi démb, moom nag xaarul dara ngir daal di génn rek andi ab tontom, muy wax sax naan sénégalais nañ ko ñaanal jàmm, mu ngi ci sëyam ba léegi rek, mu ngi wuyoo madame Mbergane. Kon nag information boobu xamul fan la ko nit ñi jëlee bay wax sax naan dafa daal di divorcé waat rek pour une cinquième fois. Moom nag daal di weddi li ni mel rek ba noppi sax daal di def ab révélation bu yees, di xamle sax ne moom dafa daal di tollu diggante, maanaam dafa ëmb. Lool nag daal di jur ay commentaires yu bëri ci réseaux sociaux yi. Coowal bongomaan yeeg taasukat yi mu ngay wëy rek. Bi yoon nag kii di Vienna nekk bongomaan daal dinay dugg ca coow la. Moom nag muy tàkkale bu baax ak ki nga xamante ne moom moo di Ouzin Mbaye. Ñoom ñaar ñëpp nag nekk ay bongomaan, waaye nag seen coow mu ngay gën di wëy rek ci li nga xamante ni moom moo di taasu ba nga xamante ni ñu ngi koy def. Bi yoon nag ñu gis ñaar ñoo xamante ni dugg nañ ci mbir mi, muy Vienna ak kii di Ouzin Mbaye. Moom Vienna nag mu ngay tàkkale rek Ouzin Mbaye di dal ci kawam bu baax. Waaye nag ñu wax ci kii di Tico Tato, moom nag ñu xàmme ko, ràññee ko bu baax tamit fii ci Sénégal, muy fara rek di amal ay tatouage, daal dinay rek amal ab entretien bu yaatu. Loolu nag wax rek ci dundam ak sax ni nga xamante ne noonu lay liggéeyee rek li nga xamante ne moom moo di tatouage yi muy def. Waaye tamit bokk na ci fësal rek ki nga xamante ni sax moom moo di aawam. Moom Tico nag muy fësal sax di wax ne moom aawam mu ngi ko xamee ci réseau social bi di Facebook. Waaye tamit ki nga xamante ne moom moo di ñaareelan tamit mu daal di koy xamee rek ci lii di Snapchat. Loolu nag nekk ñi nga xamante ne moom moo di ñaari jabaram, kenn ka mu xamee ko ci Facebook, kenn ka mu xamee ko ci Snapchat. Loolu nag nekk ay révélation yoo xamante ni mu ngi ko def gannaaw mu doon amal ab entretien rek di wax ci dundam ak liggéey bi nga xamante ni sax mu ngi koy def. Keba Seck daal dinay tàkkale rek ñi kii di Wally Ballago Seck ak sax ay frère am, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Mandiaye ak kii di Bambali. Récemment gis nañu kii di Bambali daal di rejoindre rek maison bi di Subatel Music. Ci loolu nag moom Keba mu daal di jàpp sax ne xale yi amuñu kilifa, bu ñuy jël seen décision du ñu tàggoo. Loolu nag nekk ay révélation yoo xamante ni moom mi nga xamante ni sax bàyyi la ci ñoom daal dina koy def rek, di wax sax ci ñi nga xamante ne moom moo di ay doomam, décision yi nga xamante ni ñu ngi koy jël te duñ ci waxtaan sax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seeni kilifa. Kii di Ibrahima Mbaye Soppe, nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci milieu cinéma, daal dinay rek yëkkati ay kàddu jëmal ko rek ci dundam ak sax ni muy amale liggéeyam. Loolu nag bokk na rek ci di wax sax ki nga xamante ne jàpp na ne moom mooy xaritam, moom mooy léppam, tak du kenn nag ku dul waajuram bu jigéen. Loolu nag nekk ay révélation yoo xamante ni moom Soppe Ibrahima Mbaye daal dina koy def rek, mu doon lu daw yaram loolu ak sax taxawaay bi nga xamante ni kii di yaayam am na ko depuis seen waajur bu góor génnee àdduna, taxawaay bi nga xamante ni seen yaay daal dina koy am. Loolu nag tax ba moom Ibrahima Mbaye daal dinay rek fonk waajuram bu baax a baax, di wax sax naan kii di waajuram bu jigéen moom mooy léppam. À chaque fois dañuy gis kii di Pape Sidi Fall di invité rek ay jeunes yoo xamante ni sax dañoo daal di xarañ lool ca la ñuy def. Loolu nag nekk ay invention yoo xamante ni ñoom ndaw ñi ñu ngi koy def. Récemment nag mu daal di invité ab jeune boo xam ne mu ngi am lu toll ci 16 at, daal di créer rek ab distributeur de ticket ak carton sax la ko daal di defaree. Loolu nag nekk ay invention yoo xamante ni ndaw ñi ñu ngay faral rek di ko def, daal di rek soxla li nga xamante ni sax moom mooy ab suivi. Loolu nag jëm rek ci ni nga xamante ni sax ñoom noonu la ñuy daal di créer rek, nekk sax ay jeunes buñ leen mënee woowee noonu, mu nekk ay xale yu ndaw yoo xamante ni mën nañ wax ne sax seen 18 at matagul, waaye nag am nañu ab xel wala sax ab xalaat goo xamante ni mën na jëriñ ñëpp ëllëg, waral sax ñuy wéy rek di amal ay invention yu doy waar. Kii di Ousmane Sonko daal dina yëkkati kàddu rek jëm sax ci yenn ci ay projet yoo xamante ni daal dina koy am rek. Moom nag du wéy rek di wax ci complot bi nga xamante Ni ñii di parti au pouvoir ñu ngi koy amal. Waaye nag moom Ousmane Sonko daal dinay confiant lool ci yenn ci ay projets yoo xamante ni daal dina koy am. Muy fësal sax ay kàddoom di wax rek naan yenn ci ay complot sax mënul arrêté rek projet yi nga xamante ni moom daal dina koy am. Mu yaa wax sax ne ku yaakaar ne complot dina arrêté yile projet, yaa ngi nax sa bopp. Moom Sonko nag daal di confiant lool ci démarche bi nga xamante ni jamono ji mu ngi koy amal. Kii di Pape Djibril Fall nag daal dinay rek doxantu ci marché bi, daje ak ndaw ñi, waxtaan ak ñoom. Ci fàttali nag moom jamono ji honorable lay wuyu, ndax kat moom moo teewal les serviteurs foofa ca Assemblée nationale, waaye tamit doon député du peuple. Ndaw ñi daal di am yaakaar ci moom bu baax a baax, waral sax muy amal ay tournée rek di waxtaan ak ndaw ñi ak sax taxawaay bi nga xamante ni fas yéene na ko am foofa ca Assemblée nationale. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen acte du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.